Taan bu neex ba ñu set da caa bokk. Soccu nag du luy xew yi, waaye jamono ngay dox. Kon nag jaaxle jeex na. Yéen ñi seen bëñ kadam mbaa mu am tache ba tey, yow mi sa ay bëñ xàll, nga bëgg nag sa ay bëñ gën a weex tàll, bay nes nes yi foo reetaan ñépp signé. Lu mën a nekk la nag ak produit bi ak lu kanam bi mën di mel ak lu mu yàgg-yàgg ci yow daf koy dindi ba mu yàgg-yàgg ci yow daf koy dindi ba mu.
Asalaamaaleykum sama gars yi, histoire bi nag ñoo ngi koy wax la force du cœur, maanaam ci wolof dooley mbëggeel. Waaw, naka la demee woon? Dafa amoon benn mère boo xam ne Yàlla da ko may benn doom bu jigéen, doom bu jigéen bu rafet, macha Allah, nice, ba pare amul benn problème. Ñoo ngi ko doon wax Aïda. Aïda nag amoon na benn far, maanaam benn copain boo xam ne ku amoon xaalis la. Ñoo ngi ko doon wax Abdou. Abdou moom ku amoon xaalis la, ndax directeur entreprise la woon, nekkutoon millionnaire, mais daal amoon na xaalis. Léegi nag Abdou ak Aïda dañoon génn, ñu nekk ci relation bu neex. Yaayam nag, maanaam yaayu Aïda, dafa kontaanoon ci relation bi. Ndax lan? Ndax Abdou am na xaalis, moo ngi koy may xaalis. Moom tamit moo ngi jagar jagaree gauche, di jagar jagaree droite. Xew fu mu amee moom la ñuy ndayle, natt fu mu amee presque moom lu muy teg kenn du ko teg. Ndax lan? Ndax yor na benn li ñu koy waxatee sax, ndax doomam yor na benn copain boo xam ne yor na xaalis. Ci noonu nag Abdou dafa am lu mu waxoon mère bi te loo xam ne Aïda yëgu ko woon. Waaw, Abdou dafa waxoon yaayu Aïda ne ko: sa doom ji de, jour ba ma ko mayee, jour bu nekkee sama jabar, naa la tabaxal kër, naa la yóbbu Màkka. Ci noonu nag yaayu Aïda daal di kontaan bi bëgg a dee, kontaan, xolam sedd, ndax moom lii rek la doon ñaan Yàlla, am doom bu jigéen boo xam ne ku baax da koy takk, teral ko, siggal ko, bégal ko ci kanamu mbokkam, ci kanamu noonam. Léegi nag dañoo xëy benn jour, Abdou daal di seet si Aïda ci biir kër gi. Bi mu ñëwee nag, ndeysaan, Aïda daal di koy préparé, yaa ma gën a xam, toggal ko ay ndekki sur le plat yooyu noonu, ñuy waxtaan en même temps di lekk daal. Léegi nag Abdou daal di wax yaayu Aïda que ni moom fi mu nekk nii relation bi da ko soof, maanaam nekk relation copain copain ak far, loolu da koo soof. Moom léegi bu sañoon daal Aïda day nekk jabaram, da koy ñaan si mu nekk jabaram, mu ñëw sëy si këram, mu lew ko, mu nekk jabaram daal. Moom daal fi mu nekk nii loolu rek la bëgg, ndax moom directeur entreprise la, te fi mu nekk nii bu takkee soxna day am beneen statut. Léegi nag yaayu Aïda daal di kontaan di bëgg a dee. Mu ne ko: Abdou, loolu amul benn problème. Gis nga, saa yoo yónnee say mbokk ñu may la Aïda mii, ndax Aïda mii dèjà nekk na sa jabar. Xanaa kay waa jàkka ji ñoo defagul dara rek, waaye Aïda moom nekk na sa jabar. Loo wax baax na, loo def rek baax na. Suba suba, tey tey, boo yónnee woon say nijaay tey ñu may la ko. Gis nga, lii la yaayu Aïda wax. Xam nga Sénégal rek, boo yoree xaalis moom dara du yéex, ndax xaalis pouvoir la, lépp lu mënul rek daa fekk ne yaa ko bëggul. Mais nag ba léegi Aïda joxewul grain de sel, maanaam Aïda waxu ci dara, waxu dara ci waxi takk gi. Moom Aïda mosutoon xalaat ni que ni sax Abdou dina ko mës a proposer un jour ay waxi de mariage. Moom daa yaakaaroon kese ni affaire de far ak copain kottu la, loolu kese fa lay yem. Mais moom mosut xalaat ni que un jour Abdou dina ko proposer mariage. Ci noonu nag Abdou mu wax ne kon mariage bi nañ ko def dans une semaine, maanaam ajuma bii di ñëw, nañ ko def ajuma bii di ñëw. Donc une semaine moo des avant mariage bi. Léegi nag Abdou daal di yëkkati une somme, maanaam yëkkati 100 000 may ko yaayu Aïda pour mu préparer bu ndaw, waaye ay warugar ak yeneen pour mariage bi loolu ñëwagul. Yaayam bi mu récupéré 100 000 dafa kontaan, mënu ma leen imaginer mbégte gu ci nekk. Xam nga rek suñu mère yi dañoo bëgg xaalis. Mère bi kut ko kut dugg na ci koñ yi di wër naan: sama doom dañ ko takk ajuma, sama doom dañ ko takk ajuma, maanaam di yëgle.
Gauche droite, tantôt tante, gutoo gut, koñ bi gut ba gut, maire bi daal mënul fexe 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 ba tey làmmiñam bi. Léegi nag koñ ba ñëpp yëg ni que ni Aïda dañ koy takk ajuma bii du ñëw. Ñëpp ko yëg, même xaj yi juddoogut sax, mbaam yi, fas yi sax dañ koy yëg, pour prouver que ni mariage bi dafa siiwoon comme pon. Waaye dafa amoon lu ci xewoon. Aïda mal moom moo xam ne moom mooy ndey mbi léegi, moom la ñu war a maye mu dem sëyi, daa toog biir néegam, waaye yaramam dafa tayaloon ndax xolam ubbeekuwul. Maanaam xolam ubbeekuwul. Maanaam nit boo bëggee, soo bëggee nit wala nga bëgg góor, li nga yëg sa xol, moom Aïda yëgul ko woon. Bi mu toogee nag waxtaan ak njëginaayam, waxtaan ak njëginaayam ay jour, mu xam ne que moom mi réellement vraiment bëggul Abdou, bëggu ko, nobbu ko, ndax loolu la koy xolam di wax. Léegi nag moom Aïda mu daal di jaxle, ndax gëstoon na gis yaayam mi ngi nekk ci mariage bi di préparer, di wër dëkk bi, di yëgle, di yëgle gauche, di yëgle droite, te moom xolam xool na, waaye moom bëggul Abdou. Te sëy boo ko sëy, sëy la koo xam ne bëggoo ko, ah, day métti. Léegi nag Aïda dem ci benn xaritam. Waaw, mu dem ci benn xaritam, mu ne ko: "Diw, man boo gisee ma ñëw fii, Yàlla xam na ne que damaa jaaxle, ndax li ma lay bëgg a wax nii, sama yaay bu ko yëgee dina ko naqari lool." Léegi ci noonu xaritam bi ne ko: "Waaye yow, lan nga bëgg a wax nii? Yow xanaa nekkoon ajjuma gii di ñëw lañ la war a maye nga dem sëyi, te yow gisuma nga def benn préparation, yaa ngi toog nii tayal nii, ci sa kanam nga rey ko nii, lan moo xew?" Léegi nag Aïda ne ko: "Diw, man de pour wax la dëgg rek, sëy bii bëgguma ko, ndax neexul ba neexul, waaye Abdou bëgguma ko, bëgguma ko, sentiruma ko, Yàlla xam na loolu, bëgguma ko." Ci noonu xaritam daal di tiit, xaritam ne ko: "Laa ilaha illallah, mais yow Aïda, xanaa dangaa dof? Yow Aïda, sa bopp bi est-ce que ndox moo ngi ci? Aïda, yow mi, est-ce que yow mi dëggoo liggéeyu jàmbur? Yow Abdou mii nga xam ne jëkkëru njëkkante la, nga xam ne jigéen ñëpp moom la ñuy rêvé, ñëpp di daw ci ginnaawam, jigéen noo jigéen yaa ngi paccal, dangal, di raayu, wañaaru, biisu, tarxiisu, lu ne def nga ko rek pour Abdou mën laa xool, mais lijjantiwuñu, faalewuñu. Mu ñëw tànn la yow mii, bëgg laa def yaay doomam, jabaram, yor na xaalis, mën ko di ko joxe, yow nga ne bëggoo ko. Dama yaakaar ne yow sa bopp bi ndox newu ci tuuti." Léegi nag Aïda mu ne ko: "Diw, gis nga, xaalis nekkul mbëggeel. Bu fekkante woon ne xaalis mooy mbëggeel, Yàlla xam na ne kon bëgg naa Abdou bu yàgg. Tey su ma mënoon jël xaalis boobu noonu dugal ko sama xol bi pour ba mën a yëg mbëggeel gi may, pour ba mën a yëg mbëggeel ci Abdou, dinaa ko def, waaye mënul nekk. Xool naa ba xool, waaye Abdou bëgguma ko. Te nag da ngeen war a xam ne que man maay sëy, man la ñuy muur yóbbu ma ci biir néeg bi, man maay sëy, mais sama yaay sëyul, yow miy sëyoo. Te vraiment bëgg naa nga waxtaan ak sama yaay, nga xamal ko ni ko man bëgguma mariage bi tey, bëgguma mariage bi suba, man daal Abdou bëgguma ko." Léegi nag xaritam bi ne ko: "Loolu man xalaatuma ko sama àdduna, ndax sa yaay mi ma gis nga xam ne koñ bi ñëpp yëgal na leen mariage bi, foo ko fekk mu ngi ree, foo ko fekk mi ngi jënd ay bagages. Dem rek laa romb marché ba, jënd na kuur, jënd ay cinam ba teg noonu. Te yow ma dem naan ko sa doom nee na bëggul Abdou nii ak naa, xalaatuma ko ba di ma rey." Léegi nag Aïda nekkoon garaawut, man dinaa waxtaan ak moom. Aïda daal di génn di ñibbi. Aïda bi muy génn di ñibbi, ndeysaan, mu daje ak benn xale bu góor. Xale bu góor bi nag daf doon yalwaan, maanaam daf doon yalwaan. Léegi xale bu góor bi naan ko: "Soxna si, doo may fa 10 dërëm, doo may 10 dërëm ma jënd ndox, doo may 10 dërëm ma jënd ndox." Léegi nag Aïda ci noonu, ndeysaan, mu daal di ubbi pochetam bi, génne xaalis jox ko xale bu góor bi. Waaye Aïda bi mu laalee loxo xale bu góor bi, mooy bi mu koy jox xaalis bi noonu rek, xolam bi ci la ubbeeku, maanaam xolam bi ci la ubbeeku, mu yëg benn bànneex goo xam ne, benn neex-neex goo xam ne moom xamul lan la. C'est comme si dafa nopp xale bu góor bi kut kut kut, parce que mbëggeel kenn xamul fu mu jógee. Ci noonu Aïda ne ko: "Yow noo tudd?" Xale bu góor bi ne ko: "Man maa ngi tudd El Hadj." Mu ne ko: "Yow El Hadj, lan ngay def fii nii di yalwaan fi nii?" El Hadj ne ko: "Ah, dara soxna si, ah, ay histoire yu gudd rek, billaay, xam nga rek àdduna bi moom parfois day changer jikko." Léegi nag Aïda ne ko: "Léegi xaaral ñu toog waxtaan."
Ci noonu ñoom ñaar ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan lu yàgg, ab diir sax. Aïda ne ko: "Xoolal, lii sama numéro la. Saa yoo soxlaatee xaalis woo ma, wala abal téléphone woo ma, man dinaa la jëntal téléphone. Waaye ngir Yàlla bëggatuma la ngay taxawaalu ci mbedd mi." El Hadj ne ko: "Waa d'accord." Daal di récupérer numéro Aïda. Aïda bi mu demee seen kër, xolam daal di féex. Ba léegi daal moom mi ngi xalaat xale bu góor bi rek, mu ngi koy xalaat rek. Ci lay soog a nag la première fois dans sa vie, maanaam pour la première fois muy soog a yëg mbëggeel. Mu koy soog a yëg nag, mbëggeel bu sincère bu koy soog a yëg. Na mbëggeel dafa neex te benn sentiment la boo xam ne xaalis mënu ci dara, alal mënu ci dara, loolu ci xol rek la nekk, kenn mënu ci dara. Bi mu duggee ci néegam nag, bu xalaatee Abdou day tayal, bu xalaatee El Hadj mooy xale bu góor bi nga xam ne day yalwaan, xolam bi day neex. Léegi nag yaayam daal di ñëw, yaayam daal di ñëw ne ko: "Waaye yow Aïda, yow Aïda, yow dans quelques jours sa mariage bi day jot, te yow Aïda gisuma nga préparé, gisuma nga jënd ay poudre, gisuma nga jënd nga xottilu, ñawlu woo, defoo dara, yaa ngi toog rek ne laccar, lan moo xew?" Aïda ne ko: "Yaay, tey nag il faut ma am lu ma la wax." Yaayam ne ko: "Maa lay déglu, maa jàmm la rek." Mu ne ko: "Yaay, mariage bii de su ma sañoon du am de, du am, ndax Abdou mii bëgguma ko tey, bëgguma ko suba." Yaayam ne ko: "Yow tamit kii nii sama doom Aïda, ñun nekkuñ ci poisson avril de. Bàyyi ngay def nag, bàyyi ngay def, dégg nga, bàyyi ngay def nag. Damaa bëgg na xolol nga jug nag, xool ci yére yi gën a cher, dàll yi gën a cher. Damaa bëgg sa morom yëpp ñee la, ndax yow kat sama doom nga te bëgguma dara yomb. Xew bi damaa bëgg mu nekk xew bu rëy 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 rëy, nga xam ne Sénégal njaay ñëpp a koy tudd, xaj yeeg muus yeeg, du ma bàyyi kenn." Aïda ne ko: "Yaay, déglu woo ma de. Yaay, déglu ma xel te nga bañ maa dégloo xol. Yaay, nee naa la Abdou bëgguma ko tey, bëgguma ko suba. Su ma sañoon nag mariage bii ngay waajal nii nga bàyyi ko mu sedd." Yaayam ne ko: "Inna lillaahi, yow nag Aïda nag, yow kan nga yeb? Yow Aïda da ngaa réew, wala Aïda da ngaa dof, wala Aïda yow kan nga yeb? Gis nga Aïda, wax bii nga wax naan Abdou bëgguma ko, damaa bëgg nga lem ko dugalaa ko sa lamiñ bii. Man du ma sa morom, dégg nga lu ma la wax? Du ma sa morom. Yow yaa réew. Yow Abdou mii la nga gis si moom? Abdou mii am yar, am diine, am xaalis, yéene ma ko, bëgg ma, bëgg say mbokk, pare nag pour takk la, teral la. Nga naan la bëgguma ko. Ay mbëggeel, lan mooy mbëggeel? Ani mbëggeel? Xam nga laa lay yëgal, sa bopp bii xaw ma kan moo ko raxas, waaye damaa bëgg nga rek de. Gis nga mariage bii nii, vendredi bii di ñëw nii, mënoo wax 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 ba sëy bi du am. Te li ngay wax nii nag, bu fekkente ne ay foo la, nga xam ne que nekkuñ ci avril ba nga ma def ay poisson d'avril rek leer nag." Mais Aïda ne ko: "Yaay, defal nànk. Yow sama yaay nga, waruñoo nekk fii di xuloo man ak yow. Yaay, Abdou man bëgguma ko. Yaay, mariage bii nga jël nii yenu ko, nga yor ci xaalis bu weex tal nag, jour bi sëy di jot, yaay yow sëy woo de, sëy woo, nit ñi nga yëgal sëy wuñu, samay mbokk sëy wuñu, man mii may sëy yaay. Te yaay, da nga war a xam ne que lalu mbëggeel dafa xat, te ñaar ji bëggante kese ñoo fa mën tëdd. Lalu mbëggeel dafa xat yaay, te jour boobu noonu nga tëdd ak sa jëkkër, du fa alal du fa nekk, or du fa nekk, oto du fa nekk, moom moo fay nekk ak man, su ñaar jëmm ñoo fay nekk yaay. Te yaay ko bëggul mënoo tëdd ak moom. Boo ma comprendre nag di nga xam ne que li ma wax dëgg la, waaye nag boo jiitalee xaalis bi nag doo ma comprendre." Yaayam ne ko: "Xam laa la wax duul te bokkuma laa la wax. Yow da nga xam man ñaar laa dépensé si yow bi nga juddoo ba léegi. Lépp lu ma gis du baax jënd naa ko andi la ko. Lépp lu ma gis ci lu rafet jënd naa ko andi la ko pour nga mën a rafet mel ni say morom. Ëllëgee bu amee jëkkër ju baax mu man maa teral te dal ma. Muy julli guddi di julli bëccëg di ko ñaan. Yàlla nag nangu ñaan gi, indil ma Abdou mii nga ne doo sëy ak moom, loolu man ak yow la." Léegi nag yaayam daal di mer génn néeg bi. Biñ toogee pendant 2 jours, xale bu góor bi nga xam ne mooy El Hadj, te nga xam ne moom moo daje woon ak Aïda ci mbedd mi ba Aïda may leen ko xaalis, daal di ñëw seet si Aïda ci kër ga. Bi mu ñëwee fëgg porte bi, yaayu Aïda daal di koy ubbil. Léegi xale bu góor bi ne ko: "Asalaamaaleykum yaay, man de kii laa soxla, Aïda." Mère bi ne ko: "Hee yow, yalwaan heure bi lan la? Heure bi kenn du ko yalwaan, dafa teel.
Bàyyil ba ay 11 heures wala nga bàyyi ba ay 14 heures nga ñëw, mais heure bi dafa teel, kenn ko yalwaan. Ci noonu xale bu góor daal di rus, daal di dëpp. Bi mu demee bay dem rek, Aïda gis ko, woo ko, ne ko: "El Hadj, kaay, El Hadj, kaay." El Hadj daal di dëpp. Léegi nag Aïda na ko: "Yaay, kii doomu jàmbur la, yalwaanoon, man lay seet, bu ñëwee kay bàyyi ko mu agsi rek." Yaayam na ko: "Yow, xam nga la laa yëgal, du ma sa morom. Suñu waxtaan démb si guddi bii nag, j'espère que yaa ngi ko bàyyi xel ba léegi. Dégg nga la ma la wax? Waaw, kii nii xaw ma taalibe la, xaw ma lu mu doon ak yar ak yu tilimam yii nii." Léegi nag Aïda daal di récupérer El Hadj, dugal ko ci seen néeg, dugal ko ci salle bi kay. Ah donc ci salle bi la ko tegoon daal, waaw, salle bi. Ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, waaye mère bi dafa commencé jalouse, ndax moom ni muy gisee Aïda li muy waxtaanee ak xale bu góor bi, mësu koo gis Aïda di ko waxtaanee ak Abdou. Ci noonu nag bi xale bi El Hadj demee, léegi nag yaayam daal di ñëw ne ko: "Aïda, kii mooy kan?" Aïda ne ko: "Yaay, tey de boo bëggee mu wax la dëgg, mësuma laa fen yaay, ci dëgg rek nga ma yar, te su may dund te su may dee dinaa wax dëgg. Yaay, dafa mel ni xale bu góor bii ngay gis nii, yaay, moom laa bëgg de, yaay, moom laa bëgg sama xol bi yaay, ndax yaay, bu ma ko gisee li may yëg sama yaram, man rek maa ko xam yaay." Yaayam nag: "Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Yow Aïda, yow kan nga yëpp? Yow sagar wala kaana bii nga naan da nga koo bëgg. Léegi Abdou nag?" Mu ne ko: "Yaay, démb la laa la wax, nee naa la man bëgguma Abdou, bëgguma ko, santiru ma ko yaay. Bu leen ma ko may ngir Yàlla, bu leen ma ko may, bu leen ma ko forcé. Xaalis nekkul mbëggeel." Yaayam ne ko: "Gis nga Aïda, bu fekkente ne sagar wala kaana bii moo la liggéey, wala moo yàq sa bopp bi, wala moo la jox lekk nga naan, wala moo la jox lekk kay, di nga xam ne mën nga ko digalanteel. Yow man nee naa la yow mënoo wax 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 ba mariage bi du am." Léegi nag bi bis yi di jàll, jour yi di passé, ci jour ajuma gi, ndeysaan, Abdou daal di yónnee ay teranga, yónnee yaa ma gën a xam xaalis. Te ba léegi Aïda préparé wu, deful dara. Yaayam daal di woo xaritam yi ne leen: "Dam leen wax ak Aïda ne ko mu jóg préparé, tey lañ koy maye ji." Xaritam yi daal di dem di ko conseiller, waxtaan ak moom, waaye ba léegi Aïda dafa tayal, nanguwul def benn mouvement. Aïda ci noonu mu daal dem ci El Hadj, mooy copain boobu nga xam ne yalwaankat la woon. Léegi nag Aïda daal di ko expliquer cas bi, ne ko man moom la bëgg, El Hadj, yow laa bëgg, te sama yaay dem ki ma bëgg a may man bëgguma ko, te yor na xaalis, mais yow laa bëgg. Ci noonu nag El Hadj ne ko: "Ah, mais man yoruma dara, mais xam nga ne yow bu ma takkee la laa lay yore, man yoruma dara." Aïda ne ko: "Xaalis bu doon mbëggeel la, konoon dem naa ci Abdou, waaye li ma yëg sama yaram dafa neex, te yow kese yaa am ko man jox. El Hadj, loo am baax na, suñu kër yaatu na, sama yaay naqari na deret rek, waaye amul benn problème, te man yow laa bëgg, te mariage bii nii wallahi azim du am tey." Pendant ce temps yaayam moom moo ngi ci préparation mariage yu Aïda bi, kër ga décoré na ko ba mu rafet. Léegi nag Aïda tëju biir néegam, ndeysaan, tëju biir néegam di jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Léegi nag yaayam daal di oo benn nijaayam, nijaayam bi nga xam ne moo ko war a may, ne ko nag léegi demal ci juma, demal ci jàkka ja, na mbokk Abdou dinañ la fa fekk, comme ça ngeen mën a fas diggante bi. Léegi nag nijaayam daal di dem, te nijaayam bu demee ci jàkka ja fekkante fa ak mbokk Abdou yi, sëy bi dinañ ko fas, te buñ ko xasee takk jeex na, laa dagan na depuis islam. Ci noonu nag bu takkusaan jotee, gars yi julli ba pare, imaam yi daal di toog, imaam yi yëpp toog, nijaayu Aïda toog ak mbokk Abdou yi daal di toog, ñu commencé waxtaan. Aïda mu nekk ci biir néegam, mu xool montre, mu xam ne actuellement nii dans quelques minutes bu dafa nànk rek sëy bi danañ ko fas, te moom daal vraiment bëggul Abdou, bëgg ko, bëgg ko, xool na, bëgg ko. Ci noonu rek mu daal di pel porte bi rek, daal di daw jëmale jàkka ja, daw di yuuxu: "Bëgguma, bëgguma, way bëgguma, way bëgguma, way bëgguma," ci mbedd mi. Gars yi naan ko: "Waa kii xanaa dafa dof, xanaa kii dafa dof, kii la moo ko dal, way bëgguma, bu leen ma ko may, bëgguma ko," di daw, te moom sax ak seegul ci jumaa ja. Léegi nag imaam yi ba léegi ñooy continuer di waxtaan, di commencé Tari ay faatiha yooyu noonu pour commencer fas diggante bi, ndax takk moom yàggul. Aïda di yuux naan: "Wuy, bëgguma, bëgguma," di daw, di daw, di daw, di daw, di daw ba agsi si jumaa ji. Bi mu agsi jumaa ji rek taxaw yuuxu: "Wuy, bu leen ma ko may, bëgguma ko, bu leen ma ko may, bëgguma ko, bu leen ma ko may, bëgguma ko, bu leen ma ko may, bëgguma ko." Imaam bi ne: "Innaa lillaahi, ki mu waxal, ki mu waxal?" Léegi nag nijaay ji ne: "Ah, pourtant de kii lañu war a may de, kii de lañu war a may, nañ ko déglu." Léegi imaam bi ne ko: "Soxna si, dalal, dalal, lan nga bëgg wax?" "Imaam, maa la ko ñaan ngir Yàlla, bëgguma ko, bu leen ma ko may, bëgguma ko, bu leen ma ko may, bëgguma Abdou, bu leen ma ko may, bu leen ma ko may." Bo mbokk Abdou yi dañoo rus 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 ba mel ni bu ñu nekkoon ay glace dañuy seey. Dañoo rus ba kenn xamut lu ñu duróol, ñu sëgg nag. Nijaay ji daal di rus bi bëgg a dee. Imaam bi ne: "Ah, comme que kii lañ doon may te jóge na dëkk këram ñëw ba fii ne bëggul, man kat xamatuma ci dara. Man imaam kat mënumaa fas sëy bii te borom bëggul. Wasalaam." Daal di mer, daal dem yoonam. Jàkka ja daal di tasaaroo. Ci noonu nag Ayda daal di daw dem ko xaritam bi, dafa jooy foofu noonu ndax ñemewul egg kër yaayam. Nijaayam daal di mer futu, di waaxu, di waaxu, di futu, ndax lan? Pour egg wax yaay Ayda li ci tax jàkk ji. Bi mu agsee, yaay Ayda ne: "Alhamdulilah, sëy ba am na. Ay waaye lii xamoon naa ko." Lekk nijaay ji commencé jooy. Mu ne ko: "Yow, lan ngay jooy? Lan moo xew?" Mu ne ko: "Sa doom ji lan ma def ci jàkka ja fay, gàcce googu ma fa am, Yàlla bu ma ko am yow ma xiyaam." Yaay xuli bëti. Mu ne ko: "Sa doom fee la ñuy fekk jàkka ja ba ñuy waaj a pare, mu yuuxu, mu ne bëggul Abdou, nee na bëggul Abdou tey, bëggul Abdou suba, sëy ba nag mujjul am." Yaayam daal di xëm. Yaay Ayda dafa xam sur le champ. Mbokk Abdou aussi dem wax Abdou ko ni que jabaram dafa ñëw ba ci jàkka ja di say ne moom bëggu la, bëggu la. Abdou ne: "Comment?" Mu ne ko: "Waaw, nee na bëggu la, bëggu la, sëy ba nag mujjul am." Abdou ci la woo Ayda, jotu ko, mu woo yaayam, jotu ko, mu woo nijaay ji. Mu ne ko: "Yéen li ngeen def yëf baadoolo yi mooy lan? Yéen ni ngeen may fayee ak yëpp lépp lu ma leen defal, yéen ba ngeen xam ne bëggoo leen ma, lan ngeen may bàyyi may fere sama xaay, yàq sama temps, déplacé loo ay pas, ñëw ba foofu noonu ngeen toroxal ma ci digg koñ bi fii nii. Seen doom su ma bëggul benn ba maa gën a bañ." Ci noonu nag yaay Ayda bi mu xamalee ko yore nga dem paaka di wër Ayda ci biir kër gi. Ayda may ci jot, Ayda di ko rey. C'est la première fois que yaay téye paaka da day rey doomam. Suite bi danañ ko mattali fa lay Abdou di mujjee ak El Hadj.